Dafa war a njëg yi ñu fixé, yi taxawal, jaaykat yi mën ko appliquer. Buñ ko deful, ñu daan leen ay kii. Man dama koy yàgg wax, dama ne foog ñu bàyyi yi jéggaane ci, mais réew du jéggaane li muy lekk. Li ngay lekk bés bu nekk, kooku waroo ko jéggaane. Nañu góorgóorlu ñu defee ko fii suñu kër, ñu bay ko suñu dëkk.
Ablaye Mbow, est-ce que waruñoo tiit ci bu ñu déggee ne président Union nationale des consommateurs du Sénégal wax ne état bu Sénégal amul benn jumtukaay bu mën a sukkandiku ngir fexe wàccoonteeg wala muy fexe nit ñi wàccoonteeg ci njëkk yi nga xam ne moom la ñu homologué ci marché bi?
Parce que tamit gis nga ni njëg bu ñu nee fii la, am na béréb yooyu dem, njëg bi weesu na li nga xam ne moom la ñu jàpp jëmale ko si li nga xam moo di prix homologué yi. Parce que boo ko fàttalikoo si ay si njalbeen bu ñu dundee li nga xam ne moo di forte spéculation sur le marché, ba mu am réunion jëm si nu ñuy fexe wàññi prix yi, waxoon nañu daañu recruter 1000 volontaires yoo xam ne dañ leen di wàcc si terrain bi pour que ñu nekk ay agents yu jëm si wàllu ministère, yu dépendre si wàllu ministère du commerce, pour mën di def li nga xam moo di assurer le suivi permanent jëm si li nga xam ne mooy respecter njëg yi. Respecter njëg yi si biir marché yi, demal nga xool. Respecter njëg yi si yenn boutique yi, demal nga xool. Te defe naa nag citoyen bi sonn na pour mën xalaat ni numéro vert am na, da koy sax daal di fàtte, parce que la ko soxal mooy na muy amee ceeb, na muy amee diwlin, na muy amee soble, na muy amee pomme de terre. Donc jàpp naa ne nag si fànn woowu ministère bi nag lañ koy gën a fañ koy gën a dégg, fañ koy gën a gisee mooy sa qualité de porte-parole du gouvernement. Waaye nag en sa qualité de ministre du commerce, defe naa ne nag war nañ ko gën a mën a yëg sa présence, war nañu gën a mën a yëg ni nga xam ne noonu la war a yëngatoo jëm si li nga xam ne mooy permettre askan wi ñu souffler si li nga xam moo di ñàkk respecter prix yi. Parce que bu fekkee ni yow au nom du gouvernement fii politique, fii école, fii leen yaa ngi tontu, def naa ne nag sa département la fay problème moo ëpp. Waaye tamit organisation professionnelle, pour ne pas dire les organisations sociales, maanaam syndicats yi ak lu jëm si organisation consommateurs yi itam, war ñu mën a fexe nañu lëkkaloo ak yeneen pan yi si wàllu société bi pour mettre la pression itamit si état du Sénégal, ba nga xam ne effectivement la ñu jàpp si prix homologué, ñoom daañu fexe def seen kéem kattan ba nga xam ne duñu yegg à des niveaux d'une spéculation boo xam ne dafay créer benn forte inflation boo xam ne que say sonn mooy kii nga xam ne moo di consommateur bi, maanaam kii yeewu sénégalais lambda bi dem di dugg marché ba wala boutique ba pour jënd.
Sénégalais yi sonn nañu lool, Ndeye Fatou, ci wàllu dundu gu cher gi, waaye ki xelam màcc jëm ci wàllu koom, proposition yi mu joxe bokk na ci ñu moom suñu bopp nag ay la yoon jëm ci wàllu dund, muy souveraineté ak surtout volonté bu am solo ci suñu ñuy jiite nag ngir fexe génne askan wi ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, mais loolu sax Covid bi dafa ñëw pour ñaax ñu si lu ñu waxoon: restez chez vous. Kenn du tukki, kenn du dem fekk kenn, ku nekk na nga toog. Mais toogaay boobu day am lu koy lal. Li koy lal mooy nga mënal sa bopp. Kon nag jàppoon naa ne bu ñu génnee ci Covid bi, xam nga dañ doon wax nouvel ordre mondial, man ma rafetoon njort ci ne mooy fexe surtout ñun ñi nga xam ne suñuy réew dañoo dépendre trop ci biti, ñu fexe nag dépendre ci suñu bopp. Bu ko defee bu jafe-jafe amee ñu mën a wéyal te duñ ko yëg. Mais malheureusement nouvel ordre mondial boobu changé wu dara ci suñu vécu. Tey lañ gën a importer, tey lañ gën a mën a jëlee ci biti indi ci biir. Moo tax impact bi nga xamante ne pétrole da koy jouer ci cours mondiaux yi, mais chaque fois su amee rek ñun répercussions yi day dugg ci suñuy activité, mais aussi day dugg ci suñu coût de la vie, ndaxte lu daan jar benn ci lañ koy prétexte pour mën koo yokk. Loolu nag yaakaar naa ne nguur gi am na ci wàll wu rëy rëy. Mais man su ma xoolee ñoom li ñuy bëgg di dajale ci taxe, parce que soo seetee recette douanière yi, loolu dañ koy xaar ci doxalinu réew mi. Malheureusement recette douanière yooyu ñun moo ñuy rey, ñun consommateurs yi, parce que taxes yi ñuy teg ñi nga xam ne ñoo di importateurs yi, ñoom suñ paree dañ koy jël dugal ko ci njëg bi, parce que ku nekk tamit boo defee lii di importation bëgg nga cee gis sa bopp, am ci benn yokkute, mais doo indi di importer di sonn après di jaay di perte. Li ñu naan jëndee 10 jaayee 5, loolu amul fenn. Donc ñun suñuy nguur ñooy fexe ba lu jëm ci recette douanière yi, peut-être benn pression bi ñuy teg douane ak aussi bëgg ko ci suñuy taxe, ñu fexe ba wàññi ko. Su ko defee mu mën a répercuter ci li nga xam ne mooy coût de la vie. Comme ñoo ngay wër di leb ci bailleurs yi, mais nañ ñu jàppale tamit ci lu jëm ci juuti bi ñuy laaj ci askan wi, di ko xaar ci askan wi, ñu wàññi ko. Léegi nag moomal sa bopp, mënal sa bopp moom, loolu foofu la àdduna bi toll. Su fekkee ne ñun boobu ba léegi doxuñ ci ay jéego, maara day taal li fi amoon di Covid bu fi amatee, kon ñun fuñ koy waxee? Bu fekkee ne avion yi dootuñ demati, bateau yi dootuñ mën a dawati, mais bu boobaa ñun xiif ak mar mën nañoo rey. Te am nañ suuf, macha Allah, ndand foy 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 gi moom mu ngi ne fi fàng, am nañu jant, am nañu ndox. Kon lan moo ñu tee?
Mënal suñu bopp. Loolu nag ay politique ñoo koy mën a téye nguur moom la ngàllu ci ndoddam.
Très bon, Ndeye Fatou, ci jamono jooju lu toll ci 169 ci ay bateau ba xam ngeen ne ñu ngi napp ci waaxu Sénégal yi te awuñu ci, te awul ci yoon, maanaam amuñu ci benn ndigal. Loole nag du samay kàddu, kàddu yu tukkee la ci Global Fishing pour l'Afrique de l'Ouest ak Centre. ONG bi mi ngi doon amal ak jotaay ko waxtaan ni ki tey ci suba, jotaay bi nga xam ne sax ñu ngi ci doon tàggate di ci xamle ana yan yoon la jaar ngir lu jëm ci surveillance yi suñuy wax gën a mën a ñoŋ. Ñu sukkandikoo ci directeur bu protection surveillance des pêches, loi bu jëm ci wàllu protection yu suñuy waax di leen ko gën a revisiter, maanaam saytuwaat ko, gën koy ñoŋal bu ko laajee. Lépp rek tukkee ci renforcement, maanaam gën a yokk sanction yi nga xam ne daañu ko teg yenn ci ay bateau yi nga xam ne ay samba boy lañu ñëw di nappee ci sunu ay waax te amuñu ci ndigal. Dañuy teewlu Tidiane Diallo, Madani Marega ñoo ñu teewloon ci boobu leen ndaje.
Renforcer le système de surveillance de nos eaux pour faire face aux bateaux délinquants qui pêchent illégalement dans les eaux sénégalaises est l'objectif fixé par la direction de la protection. Yokk système de surveillance géej gi, lii moo tax a jóg waa direction de la protection de surveillance de pêche.
Tey Sénégal am na système de détection yi nga xam ni benn navire mënul ñëw napp te duñ ko gis.
Du parce que Sénégal deful dara, parce que Sénégal def na en place un système de surveillance qui est la VMS.
Ci cadre boobule yokk nañu moyens yi.
Ak am na lu ñuy wax surveillance aérienne, am na lu ñuy wax surveillance maritime. Donc am na état bi def na effort yu rëy.
Sénégal jënd na ay bateau di leen envoyer en mer. Sénégal mi ngi tenter ay collaboration comme ni muy def ak ñun avec nos moyens satellitaires. Nous allons ñu jox pour que ñu jox leen plus d'informations encore.
Directeur bi di xamle fas yéene nañu tamit xoolaat loi bi ngir gën a yokk sanction yi.
Le ministère des Pêches, le ministre a ordonné ñu relire le code des pêches et rendre que plus contraignant.
Ñoom nag fas yéene nañu def ay recommandation te jébbal ko kilifa yi ngir ñu gën a xool yan matukaay lañu war a jël ngir yokk kaaraange géej gi.
Abdoulaye, bu dee bateau yi ñu toll ci ak lim ñooy napp ci sunu ay wax te amuñu ci ndigal, rax ci dolli ñi ñuy jox licence de pêche mooy sunu géej gi moom gisati ci jën bu yow war ñu maanaam ci ginnaaw la ñuy féete.
Waaw, defe naa ni sax bu yàggee di nga bëgg yéet mu tëla. Bu fekkee ni daal ni lay wéyee moom dina doy waar. Mais xam nga dafa am kuréel boo xam ne moo yore, mooy saytu wàllu pêche au niveau international. Te dafa liggéey ci rapport boo xam ne génne na ko il y a un peu plus d'un an, dem ci li nga xam moo di pêche illicite. Te pêche illicite boobu boo koy xool, li mu waax yi muy gën a laal bokk na ci waaxu Afrique et particulièrement Afrique de l'Ouest. Te boo nee Afrique de l'Ouest, ala kulli haal Sénégal da ciy bokk. Kon boog li nga xam ne moo di pêche illicite bi, nga wëlbatiku rax ci dolli nga am ay accord de pêche yoo xam ne amaana la ca biir dëgg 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 xamuñu ko, askan wi xamuñu ko. Donc defe naa ni jafe-jafe secteur de la pêche bi daal dafay gën di wéy. Jàpp naa nag il faut ñu def une année sabbatique, maanaam toog diir boo xam ne daal géej gi daañu ko noppal bu baax. Diggante boobu nag gars yi daje assise de la pêche pour mën a waxtaan ci jafe-jafe entre les acteurs, entre les autorités, pour xool solution yu gën a baax pour ñu war a mën a dundalaat géej gi ba nga xam ne waaxu Sénégal dina wëlbati ko mel amaana nu mu gënoon, nu mu meloon ay jamono, même bu fekkee ne melutu mënutul mel noonu, non sans tenir compte nag ci li nga xam ne moo jëm ci impact environnemental bi. Parce que itam bul fàtte ni li nga xam ne moo di wàllum gaz bi, exploitation si am na la si nekk ci biir géej, wàllum pétrole bi am na la nekk ci biir géej. Impact boobu naka lañ koy mesurer par rapport ak li nga xam ne ay jën amaana daañu tuxu migrer dem feneen? Yooyu yëpp tamit war nañ ko saytu bu baax ba nga xam ne effectivement lii nga xam ne moo di secteur pêche daal daañu mën a jural li nga xam ne amaana dina am solo te tamit ñu si mën a dund comme nu mu waree.
Des fois est-ce que du lii moo tax yaboy teg ko bët léegi mu doon jafe?
En tout cas seer na de, te boo demee marché au poisson di nga ci am lu leer nañ, ndax bu ñu demee foofu ba sàmm yaboy moom ba ca gën a yomb 2000 francs la. Kon jàpp naa ne war nañu xoolaat bu baax.